Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nguurug Sénégal soppi na vitesse ba mu doon dawee ci mbiru moto yi ak seen immatriculation. Journal Quotidien moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu xamal ne donte état bi dellul ginnaaw ci délai 3 weer yi mu mayoon borom deux roues yi ngir ñu wutali seeni moto ay këyit, terewul mi ngi seet ay pexe ki yoon yu mu mën a jaarale borom moto yooyee ba li ñu leen di sant mën a yomb ci ñëpp, jàppandi ci ñoom. Walf Quotidien nañu moo waral ba borom cek-cek yi teggi nañu seen tànk. Li Quotidien xëy di ñu fàttali li leen metti ba mu jaral leen ñuy wane seen bopp ñoom jakartamaan yi, bokk na ci këyit yi ñu leen di wutloo ngir seeni moto mën a nekk en règle. Yañu leen ci laaj ak nañ leen ko bëgg a def loolee la ñu jàpp ne du yomb ci ñoom. Ñu bari ci ñoom it, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li ñuy ragal bokk na ci ñuy doxe fi ñàkk seen liggéey ci mesure bi état bi jël. Vox Populi nañu ñoom jakartamaan yi, bu dee ñoo bokk lu ñuy xeex it, taxul ñu déggoo ci seen biir. Guerre de positionnement dafa am ci seen biir, nekku ci nekk ci ñoom taxawal nga sab association, taxaw na yaay wax ak état bi. Président Association nationale des livreurs cek-cek di Seydina Aliou Fall di ñu wax ci Vox Populi ne dafa am ay manipulateur yu nekk ci ginnaaw cek-cek yi di leen xamb ngir ñuy manifester, te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a gëmloo askan wi ne ñun borom jakarta yi dañoo contre li état bi bëgg a def, te loolee amul. Seydina Aliou Fall ne ñun ànd nañu ci li état bi bëgg a def, li ñu bëgg rek mooy mu yombal ñu yëf yi, bu ko defee ñu mën caa jote. Kuréel geneen gu ëmb ay dawalkati moto ci réew mi di Union nationale des mototaxis, njiit la di Ansoumana Badji, xëy na séq waxtaan ak waa L'Observateur. Ma ngay wax ca waxtaan wa ne ñaxtu yu jakartamaan yi di def li mu mën a jur ne ay lorange ci nguurug Jomaay Sonko. Sonko Jomaay la Sénégal nee nañu ni ñu gisagum ñu koy doxalee dalu am xel. Moom journal L'As mi ko bind, fa mu ko teg nee nañu mooy ci seen projection fantaisiste yi ñu gis ñu koy def, bokk na ci contre performance yi ñu seetlu ci koom-koomu réew mi, ba ci ñàkk transparence gi ñu gis ci loi de finance bi, ak it ni ñu dugalee politique bi ba mu ne lëjj ci administration réew mi. Enquête dina kay di waxtaane ci xët mu njëkk jur jàng jeneen ju sëkkatal Jomaay ak Sonko, mu di dund gi ak ni seenu njëg di yokkoo ci marché bi. Journal bi nañu 50 milliards ak ñett yi état bi génnee ngir dund gi mën a woyof ci askan wi, xaalis boobee la muy bari bari feeñul ci marché bi, ndax njëg yi ci marché bi bu ci yokkul ma nga fa mu ne woon. Tribune mel na ku naan ñu mu ñëw fekk si nag exode rural bi gën di yokk, ne ñu bari ci ñi dëkkee ci dëkki kaw yi, Tribune nee nañu ñoo ngi woon ginnaaw seeni dëkk wutal si Ndakaaru. Li ko waral, journal bi nee nañu nawet bu naqari ca la ak campagne agricole bu bon. Te li ci gën a yéeme nag, yéenekaay bi nee nañu mooy bu njëkkoon jeunes yi la ñu daan gis ñuy jógee seen dëkk di ñëw Ndakaaru, léegi nag jigéen ñi sax ak borom kër yi ci la ñu bokk, ñoom ñëpp a fa bu wutal si Ndakaaru ngir wut si fi lu ñu dundee. Faatuk parti bi di APR bu amee du doon mbetteel ci Walf Quotidien. Li yor parti Macky Sall bi di Alliance pour la République, yéenekaay bi mort programmé la ko jàppe ba gis ci ñaar yu mu jàpp ne moo ko nar a waral. Ba ca njëkk nee nañu mooy parti beeg li mu amuloon structuration, ñaareel bi mooy élection législative yi fi yaata ñu ñàkk ko. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax it ne jamono ji kii di Farba Ngom mooy le nouveau maître bu parti bi. Ki taxawoon bëggoon a doon dauphin bu Macky Sall di Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Li ko kenn déggul fenn, journal bi nee nañu dafa jaaxal ñu bari. Patak cell gi mu mayee, L'Observateur mi ngi laaj ndax i pexe la yu mu teg ngir mën a waajal ak delluseem ci géew politique bi, am ndax dana cell ak patt toog ci bruqam ngir mën a mucc ci régime bu bees bi fi nekk. Mame Matar Gueye bu Jamra porté plainte gi ma porté woon plainte ñi bëggoon a organiser ab sit-in taatu neen. Point Actu nee nañu yoon di justice ma nga ca. Procureur bi teg na jéego bu am solo ndax jox na ndigal waa brigade des mœurs ngir ñu lijjanti ko, ba ñoom it war nañoo tàmbali seeni audition talaata ji di ñëw.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye.